Asalaamualeykum sama mbokki dëkkandoo, asalaamualeykum waa Sénégal. Maa ngi nuyu képp koo xam ni yaa ngi suivre émission bi may def te ci kàllaama bi nga xam ni moom laa koy defe boo ko déggee. Ci bëgg leeral jamono bu Yàlla soppee jamono, bëgg ko leeral, moo tax ma dow ci 20 émission di leeral rek, parce que dama bëgg a dugg ci fa seen maam yi ni mu préparé àddina bi nu xamee ni fan la jëm ak nan lañ koy war a gàttandoo. Kon seen jaam bu ñàkk solo boobu tudd Habib Mbaye mooy waxtaan ak yéen ci cycle solaire. Ni la ñu ngi ci 20eelu émission bi nga xam ne moom la ñuy moom bañ ko commencé ak léegi. Bala may continuer, damay fàttali rek, tubaab bi di wax récapitulation, li ma jot a wax, li ci gën a am importance, ba fàttali leen ko bala may dugg ci Égypte. Dama ne ci jamono bii nu toll, guddi gi ma ngi soog di jeex, nuy commencé bëccëg bi. On vient juste de passer à la gestion de la lumière solaire. Waaw, dama ne bu fekkee ne buñ koy méngale ci nit, nu ne la xale bu am 9 at ak mag mu am 40 at. La gestion solaire mooy xale bi, parce que lumière bi nga xam ne moom lay yore àddina bi lu tuuti la. La lumière solaire mooy mag mi am 40 ans, moom lumière bu mag a mag a mag mag a mag lay gérer àddina bi. Nu jóge nañ ci lëndëm gi, ci guddi gi, ñëw ci bëccëg bi. Te fii nu toll, li nuy def yépp, ñi politique yépp ak li nuy wax yépp ak seen projet yépp, ñu ngi ko def ci projet guddi gi te doxatul. Kon il faut mu am benn soppin boo xam ni dañ ko war a soppee jamono, wala boog li nga xam ne moo doon yore àddina bi, nan lañuy jële élément yi nga xam ni moo war a téye exactement fii nu toll ci kii nu ère bi nu dugg. Moo tax ma ni fii nous ne possédons encore que les instruments de la gestion de la lumière lunaire. Ak kuy théorie fii nu toll, ak lu muy théorie théorie yëpp, yaa ngi ci toujours ci guddi gi, ci leeru guddi gi, te jóge nañ fa ñu Yàlla déplacé na àddina bi. May wax ni les mêmes causes produisent les mêmes effets. Li ngay def nii, jël ko fii yóbbu ko fële mu jur lii, ku ko jëlati fii it yóbbu ko fële mu jur loolu. Te bu nuy natt cause yi nga xam ne moom lañu gestion wu guddi gi indil, ay taarix, ay xeex ak même dindi worma ci nit. Suñu civilisation bi dañu dem ba ni nit ki war na mën a def lu ko neex, ni ñaari góor war nañu mën a sëy, ñaari jigéen war nañu mën a sëy, xale bi am 3 at war nañ ko commencé wax affaire góor ak jigéen. Kon boobu civilisation lanu.
leeru la leeru weer wi indil. Nu ne kon ñun nan lan war a mën a def wala lan war a jël ba génn ci loolu? Ma ne solution bi nu war a adapté, dama leen koy leeralal ci garab gi nga xam ne dañ koy jël. Boo xoolee, boo demee pharmacie jënd, généralement ay gelure lan lay jox, boo xam ne bii dañ koy couleur bu rouge, bii nu couleur ko bu bleu wala bu vert wala bu jaune. Moom laa leen représenté fii. Dañ koy ay doom yu nuy naan la nu couleur bii mu so couleur bii mu xonq. Nu ni la ñoom fajunu, liy faja nga ca biir, liy faj mu nga ca biir. Or fii nu toll ñun ci civilisation bi nga xam ne moom la ñuy dowe, ci ñaari tànk la doon dox. Benn bi mooy diine, benn bi di si xam-xamu science. Nu jël bu rouge bii muy xam-xamu science bi, nu jël bu jaune bi muy xam-xamu diine. Nu ne xam-xamu science bi xam-xam matériel lu nu mën a laal rek lay dowe, moo tax tubaab bi tudde ko la science physique. Xam-xamu diine bii charia rek a fi ne. Nan ngay nekkee nit, nan ngay comporter, lan la nga war a bañ a def, lan ngay ainsi def, lan la lan ba nga xam ni dañuy defar nit ki mu xàmmee. Waaye ñaar yi yëpp du garab gi dafay tax nga mën a denc garab gi ba boo ko wonee bii seey garab gi ñëw, garab gaa ngi. Kon bu naan principe actif mooy lii. Or kii bu dee l'islam avec la charia, kii di la science physique, garab gi nga xam ni moom la ñuy wax le principe actif, ñu ngi ko tuddee la science, la métaphysique, mooy xam-xam bi nekk ci biir alxuraan. Kon ba nga xamee ni séparé nanu diine bi ak xam-xam bi, la réer ñëw. Te loolu nu ngi ko séparé ci Europe. Avant muy dem Europe, islam moo yore woon ñaar yépp. Waaye comme dafa waroon a yóbbu xam-xam ba ca tubaab ya, temps bi nga xamee ne islam jóg na ba bi muy dem ca tubaab ya, xam-xamu physique yi jullit yaa ko doon def. Bi mu egsee ci tubaab yi, tubaab yi dañu ko copier servilement ba pare jël nañ seen xel yokk ci, mooy science bii ñuy def. Kon nan la ñuy fexee ñun ba principe actif bii nga xam ne mu ngi nekk ci biir, nekk sunguf wala ay doom yu sew, nan la ñuy def ba génnewaat ko, jariñoo ko? Loolu moo nu yëkkati, parce que kii mooy leeral bëccëg bi. Kon dañuy ñëw seet nan la ñuy avancer ci fii nu toll ci nit ñi nga xam ni nit ñi fi nu toll, leneen loo leen wax lu dul alal, loo leen wax lu dul bànneex, loo leen wax lu dul ak kii nu mu tudd noflaay, duñ ci adhéré. Waaye noflaay beeg alal jeeg yépp ci àddina rek la. Loo ci am am dangay dem, te booy dem doo yóbbu dara. Kon dañuy étudier waat ca leçon ba lee passé ni Yàlla waxe, parce que daf di xalaxal insaan min salsaalin kal faxaar kala xalaxal janna min marijin min naar. Première génération bi nit ñu ñuul ñi liggéey ak salsaal, mu war a des nut fa Diggante jël nut fa bi pour mu dox, ci la lu séparé xam-xamu islam bi, def ko muy ñaari tànk, benn bi di islam charia, benn bi science physique. Nu dellu si waat ci lu doon wax. Yàlla dafay wax ci Alxuraan ni dafa defar benn toq maniyu, mu transformé ko mu nekk watar loo xam ne dafay accroché ci yàpp. Kon ñeent yii, bii ci ndox mi nga xam ne moom la ku góor ci yore, bu wëlbatikoo nekk watar, wëlbatiku nekk cuux, ba ci yàgg mu transformé nekk yax, nu koy soog di muure yàpp. Kon ñeenti étape la. Ci ñeenti étape yi, yax baa ngi ko ma ngay taxaw ci troisième étape ba, quatrième étape bi di yàpp. Kon da ngay gis ni ñaar yii mooy nit, parce que nit ki yax ak yàpp rek la, leneen nekkul ci nit, yax ak yàpp. Tey loolu lañu bëgg gën a leeral pour man leen a won fan la mag ñi aw ba séparer xam-xam bi, ba yóbbu ko ci tubaab bi, ba pare wëri wëlbatiku di ko xaar. Te ñoo ñu ko defoon seeni maam la, te ci yéen lañu compter. Kon waxoon naa leen ci émission bu ne passé ni leen nit ki ci boppam yàpp ak yax rek la. Jël lu ñuul lii muy ndaal bopp li ak colonne vertébrale beek tànk yi ak dënn bi, li ñuul yépp mooy yax yi. Nu muure ko yàpp, kii mooy nit. Kon bu ñuy jël yax yi, forme bii lay am, bopp ak ñaari tànk, yàpp wu wër ko. Kooko waxtaanoon nan ko. Kon dañuy ñëw étudier ñaar yi nga xam ne Yàlla daf ne wa hadaynaahu najdayni, day tettee toujours ci ñaar. Ñaar yi nga xam ne moom lay tettee, parce que boo xoolee bu baax dañ ni wa hadaynaahu najdayni, damay tettee ci ñaar. Nu natt ko, hadaynaahu nekk 106, nekk protection, la garde, najdayni nekk 148, nekk la louange, alhamdulilah. Nga boole leen mu nekk 254, nekk en ce moment là l'authenticité, al haqiqatu mooy l'authenticité. Authenticité bii nga xam ne moom la Yàlla wax ni ci lay tettee, nu ne ñaar rekk la, yax ak yàpp. Nit ki amul leneen, leneen nekkul ci moom, ñaar yi rekk a fi nekk. Boo nee isaam mu jox la 911, nga jël laxmu mu jox la 78. Ma ne la isaam bi mooy troisième étape, yàpp wi di quatrième étape. Kon intimité bi nekk ci diggante trois ak quatre laa bëgg a waxtaan ak yéen pour ngeen mën a dégg fan la mag ñi aw. Moo tax mag ñi wa hadaynaahu najdayni, ba nu bëggee jël si yóbbu seen xam-xam, dañu def nu koy bind ak nu koy natt. Nu jël ñaar yépp, un, deux, trois, quatre. Ñaar yi nu ci intéressé mooy trois beeg quatre bi, parce que ñoom la nu boole mu nekk nit, nekk juróom-ñaari pàcc. Nu naan sab a mu jox la 370, jox la islam. Kon islam théorie juróom-ñaar yi rekk la, mais ci juróom-ñaar yi ni nu koy natte, da la ne boo nee un mun la ahad, mu jàpp 13. Nga ni deux, nu ne isnaani, mu jàpp 602. Nga ne trois, mu jox la salaasa, jox la 1036. Nga jël arbaa, mu jox la 278. Nga gis ni fii salaasa, trois bi dafay dem quatrième dimension, tandis que quatre bi day rester ci troisième dimension. Kon dañ ko jàllawle. Mais jàllawle wi bii fan la gën a feeñe? Ca lettre ya. Boo nee alif, mu jox la 111. Nga ni baa un, mu jox la 4. Nga ni jiimun, mu jox la 53. Nga ni daalin, mu jox la 35. Gis nga ni ko jàllawle. Mais ci biir jàllawle bi maintenant, kii mooy wax ji, kii mooy nattukaay bi. Nu ne la wax ji jiim 53 mooy lan? Nu ni mooy muhjizatun, mooy l'énergie vitale, énergie bi nga xam ni moo la yore, moo lay dundal. Bu ko jógee nga dee. Daalun nu na mooy lan? Mu ni la mooy abbaawuka, mooy say baay ñu jëkk ña. Di ngeen dégg léegi liñ ci jublu. Nga jël 53, nga dindi, nga jël 35 dindi ko ci 53, mu dese la 18, xayu dund gi. Kon da ngay gis ni li nga xam ni moom la Yàlla wàcce muy 53 bi, te moom la yonent bi doon jël ba muy def mihraj ba, mag ñi bi nu koy denc, bi nu bëggee dem, dem ci dund gi. Moo tax dañuy hiberné wu dem. Tandis que boo ñëwee fii ci chiffre yi nga xam ni mooy jëmm ji, kële wax ji la, dan la ne salaasatun, mun la mu jox la dimaaxul kamaal, un cerveau parfait, mooy 1036. Nga ne arbaatun, ñu jox la 260, jox la ramzun, mooy le code coranique bi ñuy wax, carte bi la. Xel mi nga xam ne moom la ñu defaree, xel mu mat manu yore woon ba mat, mooy trois bi. Kon da nga gis ni boo fekkee ni da nga jël léegi 1036 bi nga dindi ci 278, comme nan ko defe fële, day des 758. 758 mooy haadi waarisu, le guide de l'héritier. Kon ci ñaar yii rek la ñuy jéem a teg théorie bi nga xam ne mag ñi fa la ñu aw. Parce que bu ma leen ko rappelé wul, bu nuy dugg ci taarix, danga naan lu muy wax. Heureusement Alxuraan la ñuy awee. Waaye bu fekkee ni xel eggagul ci li nga xam ni par exemple mooy dégg-dégg bi nga xam ne moom la ñu dindi ci nit ku ñuul ki, bu nu nit ñi dal naan li ngay wax dafa kowe, dara kowewu ci. Seen xel ak nekk ci leneen. Bu fekkee ne seen xel dafa nekk ci bien matériel rek, toppatoo lu dul alal rek, buñ la ne kaay mu jox la xam-xam, danga naan alal a gën xam-xam. Te daanaa dégg sax di koy wax, même ay sëriñ. Kon dañu leen di jéem a ànd ak yéen, di leen tette pour won leen fan la mag ñi awoon, nan lan ko defe ak ñun nan lan ko war a mënee suqalee. Loolu mooy en ce moment là sunu démarche bi nga xam ne moom la ñuy, parce que dañu bëgg a dugg maintenant ci programme bi nga xam ne mag ñi moom la ñu ko tegaloon. Kon fii la ñuy yem ba prochain bi ñu yaatal ko.